Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërëjëf mbokk yi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax. Khalil moo leen di nuyu si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñu ngi leen ñaanal liberté ba ñu mën a génn wooye li nga xamante ne mooy seen activité, di ñaanal waay dawal yi. Mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Tey nag ma seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne mooy làmb, muy Bulldozer le grand champion. Gis ngeen ndam lu mu am ci kanamu ki nga xamante ne mooy Ndigal, di ko félicité bu baax a baax, di encouragé Ndigal, di ko wax làmb noonu la, kuy bëree daanu. Waaye mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bill, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Yeah, maa ngi ziar bu baax a baax xarit, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu Seex, di nuyu ak motivation yëpp. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi jiw si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, ñaanal sama yaay yàgg xew si àjjana yi gën a kawe, ñaanal paa bi yàgg fi ak njaboot gi yëpp, vraiment bu fekkee suñu njëriñ, di nuyu famille omarienne bi yëpp, di nuyu fi nga ma fekk tey jii muy Malika, di nuyu suma yaay Marème Ndiaye nga xamante ni moo tax jooytuma yaay, di nuyu àdduna, di nuyu ñi nekk si lalu hôpital yi, Yàlla du fëgg seen bopp, di nuyu ñu nekk ci prison yi, Yàlla jàppale leen ba xam nga teggil leen nattu yi, di nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu suma staff, képp kuy bëggee Bulldozer rek maa ngi nuyu.
Naka koor gi?
Koor gi sant Yàlla rek, ñu ngi si kawam. Ñu ngi gérer.
Nga koy dundee?
Waaw, comme d'habitude rek, koor gi moom, koor gi méttiwul, garaaw ah, surtout kooru gan gi sax ni mu seddee nii méttiwul, wax dëgg Yàlla.
Koor gi méttiwul nii?
Waaw, non, dëgg Yàlla, koor gi moom dëgg Yàlla, ñun moom ko xam ne guddi gi dañuy entraîné. Xam nga moo tax dañuy tëdd nelaw ba midi. Ma yeewu midi laa yeewu nag moom, dëgg Yàlla.
Midi ngay yeewu. Tëdd ban heure?
Waaw, dañuy tëdd ay kii rek, ay 3 heures, 4 heures. Ñuy tëdd te da ngay jógaat xëdd. Xam nga tëddaat daanaka 5 heures ngay tëdd rek. Waaye.
Mais lan moo lay gën a sonal ci journée bi?
Waaw, su may soog a yeewu nag moom, loolu damay sonn moom. Waaw, parce que ponkal bu yeewu ndekki woo, xam nga. Ponkal bu yeewu ndekkiwul moom, xam nga day xaw a metti quoi. Yeah.
Am na solo. Tey jii bu ñu doon waxtaan ci li nga xamante ne mooy sooy naafile ak yooyu, tey jii ban saar ngay faral di tari, saar boo xamante ni moom fa nga tari ko, loo xamante ne da laa marqué?
Ah waaw, mais xam nga affaire yi moom bisimilah ngay tijjee rek. Waaw, bisimilah rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin.
Mais mokkal nga sabbih isma rabbikal a'la?
Déedéet. Mokkal ko ma ko, mais maa ngi jàng nag.
Yaa ngi jàng.
Man nag Yàlla dafa dogal. Yaa ngi dégg, bi may nekk xale, sama jàng alxuraan demeewul noonu. Yaa ngi dégg, mais durant nii ma nekk nii, damay toog di jàngal sama bopp. Presque tey saar yu bëri dama toog sama téléphone bii laay jël jàng ko. Wax dëgg Yàlla. Waaw, di gëstu si lu bari sama diine, ni may jullee lépp, vraiment sama téléphone bii laa ko jàngee te yàgg na.
Jàng du wees.
Waaw, jàng du wees. Wax dëgg Yàlla, te maa ngi jàng, maa ngi progressé. Waaw.
Am na solo. Ñu gis nga jóge ci ndam lu am solo sa diggante ki nga xamante ne mooy Ndigal. Ñëwaatal ñu ci li nga xamante ne mooy préparation bi, naka nga doon waajalee ki nga xamante ne mooy Ndigal?
Waaw, Ndigal moom ni ko doon waajee comme ni ñu doon waajee suñu adversaire yi, ñun ku ne xam na ne combat moom muñ jël expérience lañ ciy demee. Xam nga, toog étudier adversaire bi, xool plan yi ñu mën a jaar tey jii pour am ci ndam. Vraiment noonu lañ ko préparé, dañ ko étudier, xool, seetaan ay combat am, gis xeexam, gis bëreem. Xam nga, xam ne kii tey combat bi ñu war a bëreeg moom mooy combat boo xam ne dañuy taxaw samp jaaga. Xam nga, xeex ak moom ba pare téye suñu bopp ba nga xamante ni moom saa buñ songee du ñu am lu sori. Xam nga, maanaam jàpp bi du ma si ëppale. Xam nga, noonu daal. Xam ne tamit moom endurance am demeewul noonu. Force de frappe am tamit amul impact, fa ay frappe am amul impact. Xam nga, ñu étudier loolu yëpp, ñu tenir ko compte. Entraîné ko, dem préparer, ma préparé wu si boxe, préparé wu si bëre. Xam nga, préparé wu si physique. Lépp ñëw vraiment loolu laa ko indi, loolu laa wane. Bi ñu ñëwee dañoo ne toog, dañoo waxtaan ne premier mi-temps bi dañ ko gérer. Moo tax tey premier mi-temps bi ak bi sifflé, ku ne gis na ne xeexu bëréew ma.
Conseil nga bëre.
Waaw, conseil laa bëre. Premier mi-temps dama tenir parce que 5 minutes yàggul. Xam nga, ñun booy def boxe da ngay xam ne 5 minutes yàggul. Parce que xam nga dañuy taxaw, mooy loolu noonu. Ma gérer 5 minutes bi, ñëw taxaw, dëggal sama bopp nag, taxaw. Mu ñëw, ma anière déplacé ko latéral. Saa bu bëggee song, ma touché ko benn coup. Xam nga, ba moom song yi muy song sax da koy profité, te loolu mënoon naa ko see daan. Mais dama téye bëre bi, tëj ko. Biñ jàppantee moom moo jàpp. Ma tëj bëre bi. Mu këtti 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 ba sonn. Xam nga, bi ñu mi-temps noonu, ma gis premier souffle am génn, ma gis muy commencé di noyyi di kii, ma xam ne premier souffle bi génn na. Moo tax bi ñu ñëwaatee rek, ma accéléré combat bi, xeexaat ak moom si kaw, xam nga. Daw attaqué ko. Xam nga, mu dóor ko ma sëgg jàpp ko. Jàpp ko rek, jàpp ko, jargandoo ko ak moom. Ku ne xam ne Ndigal poids bi dafa diisee suuf. Doole suuf nga nekk. Mënoo koo daan comme ça nga koy pousse andi ay plaqué wala jël yooyu, doo ko daan. Xëcc nga ko mën a daanee, mu ñëw sa kaw. War nga kii ko, war nga jargandoo ko ak moom, wëndeel ko. Nga def rotation yee.
Ok, mais ñu doon gis ngay taxaw naan dëggalal sa bopp, di ko wax Ndigal, da nga jàppoon ne yaa ko mën, ak tamit préparation bi ndax yomboon na sa diggante ak Ndigal?
Dama pare woon rek, man moom awma problème boobu noonu, parce que ñun Malika lañ dëkk fii nii, ku ne xam ne ñun moom entraînement moom bàyyi ko suñu loxo. Xam nga, lépp gi si war dañ koy def. Waaw, entraînement moom lépp lu mu gaaj, wax dëgg Yàlla dañ koy def. Duñ toog noonu noonu di bàyyeeku. Xam nga, te xam naa ne man bu dëggalee boppam bañ a daw, dëggal boppam comme ni mu ko defee, dëggal boppam noonu, xam naa ne fii ba suba Ndigal du ma daan. Voilà, te man tamit dafa dëggal boppam, ma dëggal sama bopp. Vraiment.
Ci biir bëre bi amoo ci difficulté ak yooyu, xalaatoo ko Ndigal mën na la koy?
Non, benn difficulté sax laa si am, muy tey premier xeex bi njëkk a xeex, maanaam moom dama ko dóor daal di blessé. Waaw, dama ko dóor daal di blessé sama côté, sama baaraam mag bi, côté poignet bi. Xam nga, ma gaañu si te dafa kii, parce que biñ mi-temps sax li tax ma gën a accéléré lamb ji mooy dañoo mi-temps, ma commencé, loxo bi commencé di neewi tuuti tuuti. Léegi ci laa ko kii bi ma bëree, parce que loxo bi dafa neewi. Xam nga, si laa accéléré combat bi. Jàpp benn loxo, boo xoolee bi may def action. Li tax ma kal ko suuf noonu sax, sama benn loxo bi dama ko génnee daal koy kor. Parce que kor ga laa ko mën a def pour daan, parce que loxo bi mënul jàpp ngeen bu baax, parce que mi ngi doon commencé metti. Xam nga, noonu benn difficulté boobu daal laa si am, mais xam nga bu nekkoon loolu moom gëm naa ne xeex bi moom mën naa demee neneen, mënoon naa demee neneen sax. Bëre comme bëre boo xamante ni comme da ngay yor sa caabi di tijji bunt, jafe na. Voilà, léegi ñun nag wax dëgg Yàlla, xam nga loolu xëy na moo kontaan ko amateur yi ba tax stade bi yëpp jug, te xam nga mooy loolu, Ndigal ku ne xam ne daa teewoon micro yi. Xam nga, di wax lu ko neex.
Di la ruube.
Waaw, di wax lu ko neex moom, xam nga loolu moo taxoon ma tuddee ko Nguri. Waaw, nee na Nguri mu ko tuddee woon moo tax mu mer, xam nga, taxaw di ma sosal lu ne mu wax ko. Mais nag may nañ ko loolu daal, di ko nuyu bu baax a baax baax, di ko ñaanal jàmm.
Mais seeti nga ko?
Non, seetu moo ko, mais dégg envoyé naa ko message WhatsApp. Bëggee ko moom tamit mu bëggee ma, xam nga affaire yi après jeex na. Waaw, man moom suma Bu jeexee rek jeex na de, maa ngi si gën a instant bi.
Daal jeex na. Acca nga bëree daan, ñu si bëri ne Bulldozer mu ngi bëree di daan, di def ay performance, di daan ay kàngam, mais à chaque fois ci benn niveau bi lay nekk. Problème ménagère la wala tey ji promoteur yi ñoom ñoo bëggul say làmb wala lal?
Non, du problème ménager, du problème dara. Tey wax dëgg Yàlla nag yooyu moom ay wax la rek, mais bëre ñu nekk si benn niveau bi, wax dëgg Yàlla làmb ñu ngi si avancé bu baax a baax a baax. Xam xëy na nag.
Comme waroon ngaa weesu fii.
Xëy na yoon yi gaaw yi booy yi di wut nii. Xëy na peut-être nekk su ñun rek, Yàlla yoon ku si nekk ak yoon bi mu ngay jaarale, te ñun Yàlla xam na ne suñu yoon yàqamti wuñ ci dara.
Kon làmb ji daa am yoon yu gaaw.
Man xaga waaw, non, làmb ji dafa bëri tey jii, booy bëri na booy yoo xam ne da ngay gis benn combat gi ñuy bëri rek ñaar, xam nga ñu bëgg leen tëbal. Xam nga affaire yooyu noonu, léegi ñun ñu fi nekk nag, xam nga tey jii di xare, man tey jii ku ne xam ne 16 combats ngaa def. 14 victoires, 2 défaites. Xam nga tey jii Heure bi buñ ko tegoon ci yoon rek, comme ni ñuy tëbal booy yi nii, bu fekkoon noonu lañ may tëbalee, kon heure bi maa ngi bëreeg ñoom Gris Bordeaux instant bi.
Ok, est-ce que newul seen ménagères yi ñoom ñoo baax rek?
Waaw, non, xëy na non, dañoo am ay promoteur rek. Dañoo am ay promoteur rek. Ñun moom ku ne xam ne diggante Yëmbal Malika amuñu promoteur. Xam nga lépp dañuy xam nga xaru rek, mais xam nga man xam naa ne sama yoon moom, man yoon bu yomb sax laa bëggul. Ay yoon yu gaaw yooyu bëri paa yu màggee di fii daan ngeen. Comme booy ni ñu koy defee, ku booy bu si daan rek taxaw gaaj guy gi. Wala gaaj jos. Non, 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 non.
Ok, neewoo foofu.
Déedéet.
Sa problème ak Zambala.
Man loolu du sama logique.
Sa problème Zambala lan la?
Non, Zambala amuñu problème. Tapet doo nga ko jàpp. Tapet kase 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 moo ko jàpp, parce que dégg naa ay interview am, dégg naa ay waxam. Xam nga ay wax yi muy yóbbanteeg lépp maa ngi koy dégg.
Jaraaf bi nga ne tapet.
Waaw, non, si, bien sûr. Xam nga tey jii làmb dañoo nekk si logique boo xamante ni làmb tey jii booy nekk ay morom si làmb da ngeen war a bëree. Bul xëcc loo xamante ni wóor na nga ne lii doo ko am. Làmb bul xëcc loo xamante ni lii doo ko yow wóor na yow tey jii Zambala huit combats nga def, six victoire, moo gën a moom ponkal gi yëpp, moom ñi naan ay ponkal lañ ba jéem ba di ko si jéem a booge, moom moo si gën a néewi victoire. Moom moo si gën a bon palmarès.
Est-ce que newul ay victoire am dafa riche?
Non, ban victoire yu gis? Victoire yu gis nga am, moom moo si gën a bon palmarès laa ko wax. Huit combats nga def, six victoire, deux défaites. Ñetti mbër yu ñu xam nga daan si làmb: Mamadi Ndiaye, Boy Faye, Begante bi mu mujjee daan.
Yaa ngi tooñ de.
Non, tooñu ma, tooñu ma. Man tey ji dama daan ay Feu Rouge, ah, daan ay Kaw Gourdin, daan ay Caatu Yaraax, daan ay Gin bu Yoof, ah, daan ay Ndigal, ah, daan ay Giro. Sama morom yëpp ngaa daan. Yaa ngi dégg, moom kan nga fi daan? Ñetti ñooñu nga daan si mbër yi ñu xam. Booy kii da koo daan, nu mu tudd, Serigne Ndiaye 2 da koo daan, Caatu Yoof da koo daan. Man Thiatou Yoff moo ma daan. Xam nga kon tey ji moom bu taxawee naan ay man ak Bulldozer jekkul si géew, maa ko ëpp ak ay nangam ba nangam. Gis nga bu naan kii nu mu tudd, kii bu naan copine ñaari ëpp muy funki funki di dof di dof doflu bu ñu duggee si géew ba.
Mais nee na ngeen daje woon mu jaarale la yoon.
Waaw, xam nga li muy wax noonu 2019. Yaa ngi dégg, mooy soo ko wàcc lutte simple. Sama premier bëre bi ma njëkk a bëre lutte simple Dakar, arène nationale, mu ñëw daje ak moom premier tour boobu, moom gars yi xam nañ ko si lutte simple bi. Xam nga, mais imagine 2019 ba 2025, xam nga.
Changement am na.
Waaw, bu baax a baax a baax. Tey jii performance yi demeetul noonu, te ñun fii ñu toll tey jii si làmb tey jii amul suñu maanaam ku jëlu suñu avance nga daf ñoo ragal. Man loolu laa jàpp. Man làmb jamono ji mbër bu jëlu sama avance da maa ragal.
Nee na vite fait bien fait la la def.
Waaw, non, day sóob rek, day sóob rek. Boobu xaw nañoo jàppante tuuti, xam nga, bëre. Mu wër ma nomba daan may daan. Xam nga ñu ma daanee après jug ma jug dem sama yoon, préparé waat comme noonu rek, parce que tey boobu temps boobu noonu ñu bëri daan nañ ma. Mais après ñu bëri damaa fayu. Temps boobu noonu booy fay daan na ma. Yaa ngi dégg. Après damaa fayu. Temps boobu noonu ñu xam nga kii nu mu tudd, ñu bëri daan nañ ma. Mais damaa fayu après.
Bu ñëwaatee.
Voilà, mu wóor na ne performance yi yokku na moom daal. Zambala xam nga moo ko boogee si gàmb. Yaa ngi dégg. À part lutte simple bi mu nekkoon. Bu dee arène bi. Feccal Boy Niang.
Nga ne.
Feccal Boy Niang, moom fecckatu Boy Niang la.
Yaa ngi tooñ de.
Ban tooñ? Tooñu ma de, dama wax dëgg ga. Moom fecckatu Boy Niang, nekk si ginnaaw Boy Niang di fecc, moo ko dugal si gàmb. Ne loolu moo tax làmb xam ko.
Mais ni mu communiqué, suñ ko laajee ci Bulldozer mu ne du ci wax. Yooyu da lay déranger wala?
Ban déranger? Man dara déranger wu ma. Man bu nekkul moom bu jël sama avance, dina am beneen ponkal bu jël sama avance gaaw te dinaa ko daan. Yaa ngi dégg, taxaw moom dina dem ba bëgg a bëreeg man. Gis nga, bu jël sama avance, moom mooy dem ba bëgg a bëreeg man.
Ok, bu jëlu sa avance.
Voilà, te bu boobaa man maay taxaw ne ko bi ma bëggee bëreeg yow. Comme yeneen boy yi ma doon bëgg ñuy dof doflu. Yaa ngi dégg, tey ñoom ñooy taxaw fu ne di ma gàcc. Yaa ngi dégg, soxloo ma gën.
Mais lan nga xam si Zambala te gars yi xamuñu ko Bulldozer?
Buñ duggee loolu daal, bu loolu moom bu jógoon sama avance bu dugg si géew ba. Biir gaa dinañ xam ne xam naa si moom loo xamante ni moom xamul ne man xam naa lii si moom.
Mais am favori ci relance bi.
Non, loolu du problème. Man ku nekk ay bëreel, man ku nekk mën naa bëreeg yow. Waaw, kuy wàcc man bi may dem bi may bëri poids lourd. Moom bi may daan boobu poids lourd laa bëree, te boobu matuma sax 85 kilos, mënoon naa bëri poids léger. Yaa ngi dégg, te boobu moom mi ngi si ay cent et quelque. Waxuma nag léegi ñun ñu xam nga ñun ñu progressé ba nekk ay cent et quelque. Xam nga làmb ga daal bu bëggee na jël avance bi, mi ngi tegee. Xam nga comme que moom mi ngi taxaw di gaaj ay góor a soog, góor a soog nangu koo jël. Te góor a soog presque combat am taxaw na. Yaa ngi dégg, tey bu toogee day ane bagage. Bu toogee, parce que moom ñi mu bëgg a bëree, ñi mu lim ne dafa bëgg a bëree ak ñoom, ñoo ñëpp kenn du ko si jël. Xam nga làmb nag da ngay jaar si yoon. Waaw, mais pas nga taxaw xam nga di jéem a ñoddi koo xamante ni nekkul.
Mais yéen ñaar kenn bu ñu doon xool kan moo si may moromam chance?
Man maa koy may chance. Man mi def 16 combats, su ma man sama 14 victoire. Su ma xaajee samay victoire sax, maa ko ëpp victoire. Moom 6 victoire nga def.
Yaa ko yokkal.
Tey su ma xaajee sama victoire, 7 ngay doon, maa koy ëppale benn. Su ma xaaj sama victoire, su ma ko xaajee, li ma def si làmb defu ko.
Kon daal yaa koy may.
Ni kër bi, li ma def si làmb, xaaj bi xaajaat bi defu ko. Fi ma jaar si làmb, bu fekkoon moom nga, su fa jaaree kenn du ko xam.
Ok.
Voilà.
Am na solo. Ku dul Zambala, gis nañ beneen potentiel adversaire, am na combat sax ci lu ñu wax, muy Garga 2. Tey jii mun nga jël mbër, mun nga jël ñaar avance, gis nañ ko fi. Mais waaw, mais tey buñ la proposé Garga 2, di nga ko.
Waaw, bien sûr, man ñooñu sama adversaire. Dama ne Zambala, yaa ngi dégg, moom ngaay bëreel ci koo xamante ni sax, xam nga, dañ naan man maa koy may chance. Mais bu dul moom, tey ku si mel ni Garga 2, tey suñu grand ga, xam nga, war na mën a ñëw ñu bëri.
Waaw, lamb la.
Tyson 2 bàyyiwu ma ko fi. Forza.
Tyson 2.
Bàyyiwu ma ko fi. Gis nga ñooñu ma la yimal noonu. Su ma bëree wut ak ñoom, jaru benn promoteur di ma contacter.
Ok, Forza bëgg nga ko.
Voilà, Forza bëgg naa, Garga 2 bëgg naa. Wax dëgg Yàlla, man nga am dama ne affaire de góor ga.
Waaw.
Yaa ngi dégg, du affaire de jigéen. Nekkul da ngay ut xor kii Zambaga, dégg naa ko muy gaaj guy gi.
Waaw.
Guy gi, dégg naa ko muy gaaj guy gi.
Ñooy dox combat.
Day dof, loolu mooy kan. Làmb gis nga, làmb da ngay ñeme lu metti. Làmb da ngay ñeme lu metti, jaar si yoon bi. Yaa ngi dégg, adversaire yi naan ñoo fi mën, ñooñu ngay jël daan leen. War a làmb joo xamante ni man chaque fois damay bëgg làmb joo xamante ni duñ ma jox favori.
Tey mu dee.
Waaw, làmb boo xam danaan Bulldozer tey mu dee. Te boo xoolee sama carrière yëpp, xaaj bi xaajaat bi yëpp, combat yooyu laa bëre te new tegal dama siy génn. Moo tax ay Garga 2, Tyson 2 ba si Forza. Yaa ngi dégg, kun ma si jox ma jël. Waaw, mujj bu Yoff nag suñu grand ga. Yaa ngi dégg, mais dañuy bëree. Ku am sa kër ga yóbbu. Yaa ngi dégg, noonu la demee. Double moteur aussi. Xam nga ni mu demee nga sax, mais dañuy bëree.
Mais double moteur, dégg naa ñoo ngi doon seen combat.
Waaw, non, am na promoteur bu ma si woo di ma si wax nag. Wax dëgg Yàlla, mais kii waguñ ci daal, soreeguñ ci.
Ok, mais motivation bi lan la à chaque fois dañuy.
Xam sama bopp. Mën ngi may def nangoo entraîner. Xam sama bopp, du ma mës a dugg si géew di ragal. Du ma mës a dugg si géew di tiit. Làmb sax dama fa dul dem di tiit. Xam nga, parce que xam naa sama bopp. Tey wax ji yëpp, pression bi genn kase ga muy arbitre sifflé rek pousse génn suñu diggante. Waaw, mais buñ génnee suñu diggante, man gi ma am ngaa indi. Te xam nga, Yàlla mi ngi siy suturaal, moo tax amuñ si benn pression si làmb.
Ok, tey bu ma la doon laaj sa ban combat moo gën a métti si sa carrière, lan nga may wax?
Sama combat bu gën a métti sama carrière, peut-être man ak Farouz, ah. Parce que man ak Farouz, bi may bëre ak Farouz, xam nga, musculation bi dafa bëri woon. Yaa ngi dégg, parce que dama yéex a def musculation nag bi combat bi desee ay 3 semaines, xam nga man jaay période la ma dem di forcer musculation bi, moo tax ak bi dafa sifflé. Suñu premier jàppante ba génnaay, sama loxoy chargé. Xam nga loxoy dafa chargé ba mënatul jàpp. Loolu moom sax combat boo xoolee dama wéeru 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 ba 20 minutes di mat. Xam nga, yaa nga def ma am ndam si ko am par avertissement. Xam nga, mais à part boobu moom, wax dëgg Yàlla, combat yi ma am yëpp dama ñëw teg ko si yoon. Waaw, mu jeex benn yoon si.
Am na solo. Fu may jeexale ak yow mooy gis nañ ne yaa ngi ci làmb te porteur de voix nga. Ñu gis am lu xew ci làmb muy si diggante Balla Gaye 2 ak Siteu. Ñu am benn live bu ñu nekkoon ñoom ñaar, ku si nekk waxante, xam nga, ba loolu drapé wu. Tey ji boo amoon loo ci wax, lan nga ma ciy wax affaire bi?
Waaw, xam nga, làmb tey jii dafa am lu mu baaxoo. Muy dëgg nga wax, xam nga, mais tey jii ku si mel ni Balla Gaye ak Siteu, ñoom nekk nañ ay mbër yoo xam ay mbër yu influent lañ. Te ñoom, man yaakaar naa man mii sax, man Bulldozer, su ma tëddoon ba 4 heures du matin nga woo ma téléphone bëgg ma wax lool. Yaa ngi dégg, du tere li ma war a wax laay wax. Du ma wax mukk ngoo xamante ni su ma ko waxee dañ ma si ñàkkal fayda wala dañ ma si yeb. Comprendre nga, muy Siteu muy Balla Gaye, ay exemple lañ. Te dañoo influent. Siteu ku na xam ne day jël benn phénomène sax nga gis dëkk bi yëpp jël ko. Balla Gaye aussi day jël benn phénomène nga gis dëkk bi yëpp jël ko. Kon ñoom war ñoo waxante wax ju ñaaw. Voilà, ñoom war ñoo waxante wax ju ñaaw. Pour man ñoom dañoo war a rafetal, wane bon exemple pour sax xale yi, ñun ñi nga xamante ni ñu ngi seen ginnaaw. Xam nga, apparemment sax am na ñoo xamante ni, xam nga, si ñoom nga ñuy roy. Comprendre nga? Kon tey jii dafa war a rafet daal. Xam nga, ak nu mu mënti demee, kii ki ngeen di kii moom, ki ngeen di maanaam ki nga xamante ni moo ngeen jël di wax ak ñoom moom, kooku xam nga loolu la si bëgg te am na si droit. Yaa ngi dégg, liggéeyam ngay def.
Fadam.
Waaw, Fadam di Fadam pour man deful dara. Xam nga, liggéeyam ngay def. Xam nga.
Waxlawul kenn.
Waaw, si promotion combat bi ngay dox. Te xam nga noonu ah moom bu ñu mënti wax moo ko gënal de. Vraiment, te parce que si promotion combat bi ngay dox. Te xam nga noonu nga demee. Vraiment, mais ñaari mbër yi ñoo war na am maturité boo xamante ni wax ju ñaaw du génn seen diggante. Jëm si war na nekk sax comme ay frères, lu donte sport ga nag. Làmb sport ga. Yaa ngi dégg, mais Dafa war a nekk luy boole, mais warul nekk luy tàqale. Xam nga, tey làmb ji war na jeex, Siteu daan war a Balla Gaye daan, ñu jug kottante saafante, ku nekk dem sa yoon ànd ak say public dem. Mais tey loolu noonu day influencer supporter sax ba nga xamante ni ay problème mën na see am ëllëg. Xam nga, te ñaanuñu ko Yàlla daal.
Bu njëkkoon dañ doon gis mbëri di waxante, xam nga, di jokkalante affaire, mais cette fois-ci dañoo gis mbëri léegi lu waaye xamal sa morom wax.
Waaw, parce que tey jii dëgg moo demee noonu, dafa am ñoo xamante ni peut-être ay jikko jigéen nga ñor, xam nga, pirip ñu dugg sa vie privée, xam nga, du wax maanaam bëgg nañ, xam nga, jamono surtout Sénégal tey jii nit ñi maanaam lu ñu nga xamal Sénégal jamono ji moo toll foofu noonu. Tey jii man moo tax, xam nga, lu bëri sax da nga koy nëbb, parce que tey jii du man ni may dundee, yaa ngi dégg, lépp lu may def dinaa ko def te nit min def du ma ko xamal. Xam nga, lu ma neex gaay def, mais lu ma def dinaa def loo xamante ni min def du ma ko xamal, parce que tey jii dëkk bi mun nga xamalee rek koo si xulool mu fekk mu xamal la li nga xamal la ngay wax. Xam nga, te loolu noonu tey jii moo xew Sénégal, te vraiment daal yëfi jigéen nga. Waaw, du yëfu góor. Loolu moom góor da ko war di daw, parce que loolu yëfi jigéen nga. Sénégal nag moom nit ñi moom lu ñu ngay xamal na doon jàmm. Parce que lu ñu xamal bu nekkee du jàmm moom bis dina jot ñu xuloo ak yow war a dem feneen toog waxe ko. Vraiment.
Mais maa la jaajëfal di la kontaane ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité.
Waaw, ñu ngi bëggee bu baax a baax a baax, di nga ziar, xam nga, di nga nuyu baax, di nuyu waa gis Motivation yëpp, xam nga, di nuyu ñëpp daal. Ñëpp ñu may jàppale rek maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax a baax baax, di ngeen bëggee, di ngeen wax nañ yokk taxawaay bi, xam nga, dolliwaat lépp. Vraiment man maa ngi fi, maa ngi samay entraînement, maa ngi si ma war a nekk, xam nga, làmb rek mi ngi suñ kanam. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, vraiment di nuyu suma staff ñëpp, waa Parcelle gars yëpp maa ngi di bëggee bu baax a baax a baax, di ziar daal ñëpp, di nuyu Ahmadou Bamba Sey borom Sofati Events, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, suma grand boobu noonu, xam nga, di nuyu ñëpp ñi may jàppale. Mbay Seck nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Mbay Babacar Seck borom Canada, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, gis naa taxawaay si ma sama grand Paul Douanier, xam nga, waa Malika ñëpp maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suma grand Demba Seck, di nuyu waa Mbëbës yëpp, di ngeen wax nag Mbëbës Yàlla na fa jàmm sax, parce que tey jii dafa am benn problème bu fa xaw a am tuuti muy Promojet ak ñi nga xamante ne ni ñu fa nekk di liggéey. Mais di wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk di liggéey, di ngeen wax ne Mbëbës Sénégal ga des. Mbëbës décharge Mbëbës yii comme nii comme mbalit fu ñu jot sotti Sénégal ga des. Tey jii Promojet bu ñëwee indi projet, xam nga, bëgg koo réformer, yaa ngi dégg, bëgg a defal Mbëbës, def ay usine nga xamante ni li fa amoon nii mu jékki-jékki di tàkk, parce que tàkk-tàkk yi fay am tey jii waa Kër Massar, waa Jaxaay, waa Tivaouane Peulh, ñàgg ba ñàkku rek wa ba biir Lac Rose, ñoom ñoo siy sonn de. Ba saxaar si noonu ngay jëmee ngi, parce que géej gi dafa jàkkaarloog Mbëbës bi, moo tax saxaar si yëpp foofu nga koy sànni. Tey ñun Malika amuñu problème ak Mbëbës. Donte waaw, donte Mbëbës Malika la nekk de, mais Malika amul problème ak Mbëbës parce que saxaar si ñëwul si ñun. Comprendre nga? Tey ji bu ñu paree nag pour defar ko, yaa ngi nag gaa yi bàyyi gaa yi ñëw liggéey, xam nga, defar ko. Ñoom gi ñu war a xeex mooy tey ji ñëw jiite Mbëbës, ñëw maanaam usine yi ñu fay def, ñoom ñu def ay groupe jiite ko. Yaa ngi dégg? Mais pas tey jii ñuy taxaw di opposé naan noonu nañ ko bàyyi noonu bu ñu yàq seen ay pagages nangam naan, te pagages yi dañuy ñëw di sànni mbalit. Nga gis Mbëbës chaque jour nga dégg ko fa dee wala rakk bi nit am na nit wala agressé nañ sa nañ wala maanaam agressé nañ fa nit wala yu demee noonu. Te tey yooyu yëpp xam nga war naa mën a ñàkk. Di ñaan état bi, xam nga, ñu jàpp si liggéey boobu noonu, Promojet yegg, xam nga, mën a yeggal liggéeyam. Di ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk nag, muy bool bool yeeg ñi fa nekk di liggéey, ñu góorgóorlu jéem a def ay groupe, yaa ngi dégg, former ay association ba nga xamante ni usine bu ñu fa def tey jii, ñoom ngi ñu war a xeex mooy loolu, usine bu ñu fa mënti def ñoom ñu taxaw jiite ko. Di ñaanal ñëpp jàmm, wasalaam.